أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته وخير خديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi am mbégte di dellu siwaat ci jotaay yi xam-xam yi nga xam ne Muassasatul Wafaa bi xuquqil iman moo koy taxaw ci diirub koor gi, di tànn ay boroomi xam-xam, invité leen fii ñu dikk di waxtaan ak nun ci ay thèmes yoo xam ne yu am solo lay doon. Tey jii di alxames, di 15 ci weeru koor yi, ñu fas yéene dalal gan gu tedd goo xam ne miin na bërëb bi, ndax dëkk bi ab dëkk ma. Kooku nag mooy Sëriñ Abo Mbàkke ibnu Sëriñ Basiiru Anta Ñaŋ. Moom lañu dalal tey fii ci jotaay bi ngir mu fas yéene ànd ak nun ci waxtaanu tey wi. Defe naa Sëriñ Abo nag moom du ku ñuy présenté ci dëkk bi, ndax fi la cosaanoo, fi la lépp itam. Thème bi nga xam ne moom la war a waxtaane ak nun tey moo di al lugatul arabiya fi Sénégal bayna al waaqi wal ma'mul, maanaam tolluwaayu njàngum arab ci Sénégal ak ëllëgam. Thème boobu la sëriñ bi fas yéene waxtaane ak nun tey, incha allahu taala. Niñ ko baaxoo defee rek, balaa ñuy dugg ak moom ci waxtaan wi, ñu xam ne as tuut ci ay jaar-jaaram ci moom mi nga xam ne moo war a def waxtaan wi. Moom Sëriñ Abo, bi mu tollee ci ati jàng, ñu tollee ci 7 at, ci la ko woy juróom Cheikh Mouhamadul Bachir yóbbu ko fële ca Ndanguloo ci daara yi Baye Maxtaar Siini Loo. Foofee la jànge alquran ba mokkal ko ci diirub 3 at. Ginnaaw bi mokkalee nag, ci la ko woy juróom jële foofee yóbbu ko fële ca Tuuba ci nijaayam di Sëriñ Jiili moom Sëriñ Abdul Ahad. Sëriñ Jiili nag boole ko ak doomam di Sëriñ Seex Sëriñ Mbakke moom Sëriñ Abdul Ahad Suhaybu. Foofee la mottale alxuraanam ba def fa li ñuy wax beqi, bind fa it kaamil. Ginnaaw bi mu bindee kaamil nag, ci la dellusiwaat fii ci Daaru Muxti ci waajuram Sëriñ Basiiru Anta nga yóbbu ko fële ca Fass Touré ci Sëriñ Abdul Aziz Touré. Foofa def na fa diirub at di fa jàng lu jëm ci tajwid ak maxaarijul xuruf yi. Ginnaaw bi mu amee at foofee ca Fass Touré la ko waajuram indiwaat fii ci Daaru Muxti, jox ko Sëriñ Abdurahman Mbakke ibnu Cheikh Abdul Quddus ridwanullahi alayhi. Sëriñ Abdurahman nag boole ko ak doomam di Sëriñ Seexuna Mbakke moom Sëriñ Abdurahman, mu di ko jàngal foofu ay téere yi xam-xam. Ginnaaw bi mu jógee foofu ci sanc ba nag, ci la ñëw fii ci magam di Sëriñ Seexuna Mbakke moom Sëriñ Xamsatu, moo ko yeggaleel yeneen téere yu mag yépp, lu mel ni Maqaamatul Xariri, Ashuara, Alfiya ak yeneen téere yu mag yooyu yëpp Sëriñ Seexuna Mbakke moo ko eggaleel. Sëriñ Seexuna it moo ko tàggat ci wàllu langue arab, ci bind gi ak ci jéem a wax gi ak lu jëm ci langue woowu nga xam ne mooy arab, moo ko ci tàggat ci njëlbéenam googu. Ginnaaw bi nag dem na fële ca Thiès ci école Cheikh Mouhamadul Mourtada bi nekk foofu, muy Al Azhar. Foofee def na fa marxalatul i'dadiya. Ginnaaw ba nag la Yàlla dogal bi mu dellusiwaatee ci atum 2016, concours yi nga xam ne moom la état bi taxawal ngir di ci tànn ñin war a yóbbu ci école yi ñuy jàngale, Yàlla def mu bokkoon ca. Mu atmee bi mu jàllee ci concours bi nag, ci lañ ko yóbbu Fële ca EFI bu Kaolack, mu def fa formation lu tolloog 6 weer. Ginnaaw ba ci lañ ko indi fii ci Daaru Muxti, orienté ko fi, affecté ko ci Daaru Muxti, muy jàngale ci école 4, muy école Sëriñ Xaalid Mbacké. Waaye itam ci wàllu njàngam, bi nga xamee ne Yàlla def nañu egg ci atum 2016, bac bi nga xam ne moom la état bi organisé, moom mi nekkoon na ca candidat libre, ba Yàlla def mu admis am bac. Bi amee bac nag, ci lañ ko orienté ci université fële ca Dakar, muy université Bourguiba, UDB, fa lañ ko orienté ci fac langue et affaires, fa la doon jànge. Biñ tollee ci atum 2019 nag, ba Yàlla dogal université Cheikh Ahmadou Bamba bi nekk Ndaam ubbi, ci la bàyyi ko nag fële ca Dakar, ñëw fii ci Touba, bindu ci université bi nga xam ne mooy UCAB, wéer fa am njàngam ci kulliyatul ulum wa diniya ba ci atum 2022 ci la am licence. Nga xam ne mbooloo mi njëkk a génn ci UCAB boobu, Yàlla dogal na moom mii ci la bokk. Ginnaaw bi amee licence sax, ci la amal benn gëstu boo xam ne bind na ko, tudde ko at tasaamux bayna turuq as-suufiya al mawjuda fi bilad. Gëstu boobu la bindoon ginnaaw bi nga xamee ne am na licence ci atum 2022. Waaye yemul ci loolu, génn na ci réew mi dem fële ca Mauritanie, Nouakchott, benn université bu nekk foofee ñu koy woowe al mahad al aali lid dirasat wal buxus al islamiya, ci faculté master an nahw wa sarf. Foofee itam jàng na fa, tàmbali ci 2023 ba 2024 ci la am master 1. Bi mu continuer ba ci 2025 nag ci la am master 2. Kon loolu leen la ci ay jaar-jaar ci wàllu njàngam. Waaye itam ci atum 2017 defoon na concours ba am certificat élémentaire d'aptitude pédagogique, muy CEAP. Biñ tollee ci atum 2018, defaat na benn concours écrire ba am certificat d'aptitude pédagogique, muy CAP. Moom itam bokk na ci ay yëngatoom fee mu nekk ci Daarul Mannaan, waxtu bu fa nekkee am na mbooloo yu fay ñëw di jàng si wàllu majalis, ay téere xam-xam mu di leen ko tëralal. Jotaay bii nga xam ne fi la toog itam, muy Marsatul Wafa bi xuquuqil iman, man na ne ci membre ya cosaane ci la bokk, ndax daana yëngatu ci biir kuréel gi diir bu yàgg-yàgg, bokkoon ci ñi daan taxawu jëm ci ijtimaa yi ak lu jëm ci wàllu internet bi. Kon kooku mooy gan gi nga xam ne moom lañu dalal tey, muy Sëriñ Abo Mbacké. Balaa ñu ko jox kàddu gi rek, ñu fàttali na suba incha allahu taala ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Mamar Diop, bàyyi ko Dakar, war a dikk ak nun ci tomb bu am solo, muy jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi, yan njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi. Ginnaaw suba di aj 17 fan, ñu fas yéene dalal Sëriñ Abdul Aziz Xaadim Awa Ba, bàyyi ko ba Touba, war a dikk ak nun ci tuub ak nim mën a saafara mboolem sunu xat-xati xol. 18 fan, ñu ngi fas yéene dalal docteur Sëriñ Modou Babou, bàyyi ko Louga, war a waxtaan ci gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. 19 fan, ñu ngi dalal Sëriñ Xaasim Mbakke, bàyyi ko Touba, war a waxtaan ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar. 20eelu fan bi, ñu ngi dalal Alxaaji Biram Samb, bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekke jafe-jafe bu daj fépp. Incha allahu taala, 21eelu fan ak benn di bis bi ñu mujj ci ñetteelu ay bés bi, ñu ngi dalal professeur Alxaaji Sëriñ Mouhamad Dieye, bàyyi ko Dakar, war waxtaan ci nees war a nekkee cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Kon loolu mooy programme bi des ci ay bés bi incha allah. Sëriñ Abo Mbàkke nag bi muy ñëw mi ngi ànd ak ay mbokkam ñu ñëw gunge ko jotaay bi. Waa kër Cheikh Mouhamadul Bachir teew nañ fi ànd ak moom, Sëriñ Abdul Ahad Mbakke, Sëriñ Hamzatu Mbakke ak Sëriñ Ibrahima teew na ci jotaay bi ànd ak moom. Waaye itam sëriñ Maam Thierno Mbakke Ibnu Cheikh Mahamadou Kara Noreyni itam teew na fi ànd ak sëriñ Abo mi ci jotaay bi. Sëriñ Abdul Ahad Ibnu sëriñ Hamzatu Mbakke moom sëriñ Abdul Ahad moom itam teew na ci jotaay bi ànd ak mbokkam mi ngir gunge ko ci. Ñi am mbégte itam di dalal sunu gan yu tedd yi nga xam ne ñoo bàyyi ko ba Tilla Daraman ñëw fay ci jotaay bi ngir ànd ak waa Al Wafa ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy taxaw. Délégation bu am solo bàyyi ko nañ fa ñëw tey fii ci jotaay bi. Bokk na ca Serigne Cheikh Mbacké Ibnu Serigne Abdul Qadir ak Serigne Cheikh Silla Ibnu Serigne Ibrahima Silla, Serigne Alxaaji Silla Ibnu Serigne Cilla Silla, Serigne Fallou Silla Ibnu Serigne Fallou Silla, Serigne Cheikhouna Ñang di sëtub Serigne Afiya Mbacké ak Serigne Khadim Silla Ibnu Serigne Fallou Silla, Serigne Ibrahima Silla Ibnu Serigne Moustapha Silla, Serigne Omar Silla, Serigne Abdou Latif Silla, Serigne Cheikh Silla, Serigne Moustapha Silla, Serigne Modou Diang, Serigne Fallou Silla. Ñooñi ñooy délégation bi nga xam ne ñoo bàyyi ko ci la Daraman ñëw teew fii jotaay bi tey. Di leen dalal ak jàmm, di leen wax ne ñëw ngeen seen kër, di leen ñaan suñu borom defal leen tawfeex, fay leen aw yiw ci jotaay bi. Kon ñu jox rek Sëriñ Abo Mbàkke di ko ñaan Yàlla defal ko tawfeex te defal ñu ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillah.
Ginnaaw ba nu sante Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu ak a ziyaar mbokk yi nga xamante ni ñooy ànd ak ñun jataay bi yépp, di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëñ Muntaxa bi nga xamante ni moo fi toog toogaayu Sëriñ Tuuba di ab xalifaam. Ñaan suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba li mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuuba yépp mu liggéey ko te ñu ànd ko ak moom ñun taalibe yi. Di nuyu ak a ziyaar bu baax Sëriñ Xaarit Mbàkke suñu waajur bi nga xamante ni moo fi toog toogaayu borom Daarul Muxti. Ñaan suñu borom gën koo dëgëral, gën koo kàttanal ba li mu bëgg a liggéeyal Maam Cerno yépp mu liggéey ko ni mu ko bëggee te ñu ànd ko ak moom. Di nuyuwaat ak ziyaara mbokk yi ànd ak ñun jataay bi yépp, di teg nuyoo boobu ak ziyaar boobu ci loxol waa Muassasatul Wafa bi nga xamante ni ñooy organiser jataay bi, teg ko ci loxol Serigne Cheikhouna Mbacké mi jiite commission culture bi, doon jàppalante ak ñun tamit ci wàllu thème bi ak niñ ko war a nosee yépp, mu tasaareel ñu ko ci mboolem ñi nekk ci jataay bi yépp. Di am mbégte bu baax ci teew fii ànd ak yéen tey ci tomb bu am solo bi ngir ñu bokk ko waxtaane. Tomb bi nag comme ni ñu ko waxe woon rek noonu la doon, mooy al lugha al arabia fi Sénégal bayna al waaqi wal ma'mul, maanaam jëmmi làkku arab ab tolluwaayam ci Sénégal ci jamono ji, ab tolluwaayam ak li nga xam ne moom lañ ci yaakaar ne ci li nga xam ne moo nekk ci kanam. Ngir waxtaane tomb boobu nag dañuy tënk waxtaan wi ci tomb yi. Bi ci jiitu mooy xamle làkku arab ci boppam moom mooy lan, taarifu lugha al arabia. Bu ñu jógee ci loolu tamit daañu waxtaane maanaam ay jéego yu rëy yi nga xamante ni ñi nekkul ay arab def nañ ko ci làkku arab boobu, ñi nga xam ne daal nekkuñu ay arab, ay liggéey yu rëy yu am solo yi nga xam ne def nañ ko ci làkku arab boobu. Buñ jógee ci foofu tamit danañu waxtaanee làkku arab boobu ci naka la duggi Sénégal ak naka la fi tasaaroo, maanaam lu jiitu colonisateurs yi làkku arab boobu naka la nekk woon ci Sénégal ak yan moo nekkoon ay maanaam ay tolluwaayam ci Colonisateur yi bi mu ñëwee naka lañ doon dundee ak moom, ñi nga xam ne ñoo doon jàngale ak tasaare xam-xam ci di ko jaare ci làkku arab, nan lañ doon dundee ak colonisateur yooyu. Ci ginnaaw bi ñu moomee suñu bopp itam, yan étape la làkku arab jaaraat ba yegg si fii mu egg si tey. Fii mu yegg si tamit, maanaam yan jafe-jafe moo taxaw nii nga xamante ni ñi nga xamante ni ñooy jàng ak jàngale ci làkku arab ñi ngi koy dund. Loolu it daañu ci tànn yenn ngir indi ko, partager ko ak mbokk yi, waaye tamit proposé yuñ jàpp ni buñ ko defoon loola mën na saafarawu ba jafe-jafe yooyee daal di jeex. Xëy na noonu la ñu njëkk, noonu la ñu nar a tëralee jataay bi ak waxtaan wi. Kon niñ ko waxee woon léegi rek, làkku arab moom day làkk boo xamante ni ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu dégg ko di ci gëstu xam-xam, ñoom war nañ koo gën a fonkaat bu baax a baax, ndax dafa bari lu mu làmbool loo xamante ni yeneen làkk, maanaam ci yeneen làkk yi làmboo woon ko, maanaam dafa bari lu mu ëppale yeneen làkk yi, maanaam dafa am originalité bu ci nekk ak génie boo xamante ni da koo ëppalee yeneen làkk yi ci anam yëpp. Waaw, kon tey bu ñu xamoon maanaam dayoo bi ak gëdd bi mu am ci diggante yeneen làkk yi nga xamante ni moo nekk ci àdduna, kon daañu ko gën a fonk bu baax, gën cee jàpp. Xëy na loolu lu ma doon ubbee la. Bokk na ci liy dëggal loolu, ci 19e siècle, ci mujjantal bi, am na benn boroom xam-xam boo xamante ni ab philosophe la, dëkk France, di boroom xam-xam bu mag a mag, ñu koy wax Ernest Renan. Ernest Renan moomu def na ay taalif yu baree bari, def na ay taalif ci taarixul adyaan, def ko ci adabul français, def ko tamit ci alluxaatu saamiye yi. Maanaam boo xoolee téere bi mu def ci loxaatu saamiye yi nga xamante ni da ko tuddee ak taarixul aam wal nizaamul muqaaran li luxaati saamiye. Léegi ci biir téere boobu boo xoolee waxtaan na ci lu yaatoo yaatu ci luxaat asaamiye yi, wax lu mel ni ci maanaam comme jëmi làkku aramiya, làkku akadiya ak làkku kaldaniya, wax ci abraniya. Waaye bi mu waxee ci yooyu yëpp tamit dafa waxaat ci làkku arab. Waaye li nga xamante ni moo ci yitteel nag mooy li mu wax ci làkku arab. Dafa wax ni: laa tuujadu lugatun min lugaati dunya la tu'rafu laha tufula illa luga al arabiya. Mu ni gisul benn làkk ci làkku àdduna yi boo xamante ni mënuñoo wax ni làkk bi ci jamono yii la nekkoon tuut tànk bu dut làkku arab. Xam nga ñoom ñi nga xam ne ñooy yëkku, maanaam dañuy yëngu ci wàllu làkk di ci gëstu ulama loxo yi, dañuy wax ni làkk bu mën a doon dafay sosu nekk ndaw di màgg, am jamono yoo xam ne day nekk ci digg dooleem, am jamono yoo xam ne nag làkk boobu day daal di màggat, daal di faatu. Mu ne nag ñoom waaye gisuñu làkku arab bi moom ay jamono yoo xamante ni nekkoon na tuut tànk. Te ki ko seede di ab borom xam-xam boo xam ne philosophe la, di ab tubaab, tey duggut ci islam, amul benn intérêt ci seede la ci làkku arab loo xamante ni demewul noonu. Tey boo xoolee Cheikhul Jaahili yi, maanaam ay 15 siècle ci ginnaaw wala 16 siècle, ay gis ni làkku arab daanaka ni mu meloon nii rek daanaka noonu la mel. Mooy loo xam day wane originalité bi ñu wax léegi ni da ko am ak maanaam ak génie bi nga xam ne moo ci am. Bokk na ci li gën a firndeel loolu mooy loxatu istiqaaq bi mu doon. Maanaam loxatu istiqaaq mooy maanaam da ngay mën a jël benn baat ci arab, ci biir baat boobu nga génnewaat ci ay baat yu baree baree bari. Loolu daf ko ëpp yee, da ko ëppale yeneen làkk yi. Da ngay gis làkk boo xamante ni boo jëlee benn baat, maanaam ay ñetti baat nga ci mën a génne wala ñeent, waaye moom da ngay jël benn baat rek génne ci ay baat yu baree bari. Tey su ma ko doon misaal, tey buñ jëloon maanaam baatu xatala, xatala gi fi rey na, maanaam gisul kalima bi day nekk xaaf ak taa ak laam.
Mais ci biir baat boobu da ngay gis da nga ciy mën a génne xaatil, daa ci génne xattaal, génne ci xatiil, génne ci maqtul, génne ci ataqaatul, génne ci alqatla, génne ci alqitla, génne ci iqtitaal, man cee génne almaqtala. Maanaam li ma jubloo misaal ci loolu mooy benn baat bi day am yeneen baat yu bare bare yoo xam da nga ko ci mën a génnewaat. Te bu dee benn làkk, maanaam baat bi boo ci génnee benn baat rek, maanaam benn baat boo ci génnee ay ñetti baat rek daanaka ca la yem. Tey buñ ko doon misaal ci làkku anglais, kon bu ñu jëloon tukkil, maanaam tukkil gi nga xam ne mooy tolloo ak xatala, maanaam mooy rey rey. Léegi ñetti baat rek nga ci mën a génne. Xam boo nee killing muy tolloo ak xatlu, maanaam mooy rey gi, maanaam ki rey, comme dañuy wax killer. Waaw, bu nee killer mooy xaatil, ak bi killed mooy al maqtul. Maanaam tey boo bëggoon waxaat beneen baat, beneen baat ngay jëfandikoo, waaye baatu maanaam tukkil moom doo ko mën a tee jëfandikoo. Loolu dama ne kon làkku arab bi dafa nekk loxatu ishtiqaaq, maanaam baat bi li nga ci mën a xare génne ko ci originalité boobu da ko ëppale yeneen làkk yi. Bokk na ci lii firnde loolu tamit, tey boo xoolee ñiy jàngale, xam naa dilaalatul alfaas, dañuy wax làkku arab comme deqatul alfaas bi nga xam ne dafa am ci biir làkku arab. Te da ngay gis baat yoo xam ne day niroo, mel ni ñoo bokk lu ñu firi, waaye bokkuñu lu ñu firi. Tey lu mel ni tey boo jëloon jaa ak ata ak xadara, tey day mel ni jaa dañuy wax dikk na rek, ata ñu ne dikk na, xadara teew na. Mais bu dee ñi borom xam jëm ci dilaalul alfaaz dañuy wax ne bu nee jaa mooy dafa dikk waaye fi mu jógee soriwul. Bu nee ata nag mooy dafa dikk mais bi muy dikk fi mu jógee dafa sori. Après bu nee xadara mooy teew na mais bi muy teew dañ ko invité muy door a teew. Loolu di wane ay baat yoo xam dañuy jigee waaye bu ci nekk am ay maanaa yoo xam daf koy làmboo. Loolu day wane maanaam riche gi nga xamante ni moo am ci làkku arab. Bokk na ci ba tey ci beneen misaal, te lu mel ni daxala boo ko jëloon ak walaja, xam nga danaan daxala tàbbi na, daan ne walaja tàbbi na, am ñoon daxala dugg na, walaja tàbbi na, mais daanaka booy diglu ci wolof bi day mel ni ñoo bokk. Mais ñoom dañuy wax ne bu ne daxala mooy bi muy dugg dafa amul benn jafe-jafe, dafa jekki-jekki rek dugg noonu. Bu ne walaja nag mooy bi muy dugg dafa ànd ak ab coono. Xam ne moom lañu misaale waxee alxuraan ji ni alxuraan wax ni laa yadxuluuna al janna xatta yalija al jamalu fi sammi xiyaat. Xëy na li ma jublu woon a misaal ci loolu rek mooy originalité ak génie bi nga xamante ni moo am ci biir làkku arab da ko ëppalee yeneen làkk yi. Boole ci tamit am leneen lu mu leen ëppalee mooy alxuraan ci ñun jullit ñi. Looloo tax alxuraan ji moo tax nekkatul làkk boo xamante ni dañuy wax ne arab yi rek ko moom, waaye làkk la boo xam ne jullit yépp ñoo ko bokk. Boo xoolee alxuraan dafa wàcce, dafa tànn ci làkk ba gën a neex ci biir làkku arab yi mu wàcc ci, muy loxatu Quraysh. Lan moo tax mu wàcc ci? Ñu ni ñoom ñoo nekkoon ñi gën a neex ay arab ci arab yi, ndax ñaari mbir moo ko waral. Benn mbir bi mooy dañoo sori réew yi nga xamante ni dañoo nekk ay réew yi làkkat, ñoom dañ leen a sori. Am beneen affaire bu ci am tamit mooy ñoom maanaam ci mawsimul xaj gi nga xam ne arab yi dañ fa daan dajaloo di jongante ci wàllu wax ju neex ak ay waye bi demee noonu. Ñoom waa Quraysh dañ daan jël li ci gën a neex, li nga xam ne moo ci gën a naqare nag ñu sànni ko. Loolu moo taxoon ñoom ñu nekk ñi nga xam ñoo gën a neex ay arab ci seen biir làkk boobu nag ci la alquran wàcc. Alquran nag bi mu ci wàccee, ñoom déggoon arab ak xam gun xam wax ju neex ci saase, ku ci wéet ak damiram dana xam ne làkk bi maanaam alquran ji nekkul waxi doomu aadama. Kon xëy na li ma jubloo misaal foofu rek mooy bi ci alquran wàccee, maanaam yonte bi ahadis yi mu doon waxeek ñun nekk ci làkku arab, kon loolu moo tax nekkatul làkk boo xamante ni làkku arab yi kese la, waaye làkk la boo xam ne jullit ñëpp ñoo ko bokk. Xëy na nag jullit ñëpp bokk gën ko bokk, loolu moo tax ngay gis daanaka maanaam ñu def ci maanaam côté boo ci dem day mel ni ña nekkul ay arab sax liggéey yu rëy yan ca def ña nekk ay arab defuñu ko ci. Tey buñ ñëwee ci ulama ul lugha, Tey bokk na ci ñi gën a siiw ci naxu ak sarf ku mel ni Sibawayhi. Sibawayhi moomu doo ab arab, te téere bi mu def tudde ko alkitab, képp koo xam dafa bëgg a géeju ci làkku arab ci naxu ak sarfu, maanaam fokk da ngay delluwaat ci téere boobu. Te moom moomu ko def du ab arab, te moo xam ab arab la wala ku dul ab arab tamit da nga delluwaat ci moom ngir mën a géeju ci làkk bi. Boo xoolee Abu Ali al-Farisi mi nga xam ne mi ngi bokkoon ci kilifay madrasa basriya bi, moom moo def téere bi ñuy wax Idaax. Moom it boo xoolee ay mbindam ak ay maanaam liggéeyam rëy mu def ci wàllu naxu ak sarf, tey képp koo xam ne bëgg ngaa géejuwaat ci wàllu làkk bi fokk nga dellu ci ay sources yoo xamante ni moom moo ko def. Tey boo demee ku mel ni Ibnu Jinni mi nga xamante ni ba tey lu mel ni aswaatul luxa ak usulul luxa dajay def ay tawaalif yu bari yoo xam ne képp ku bëgg a def taxasus ci anam googu ci moom ngay delluwaat. Moom moo taalif téere bi ñuy wax alxasaais ak sirru sinaat al i'rab, moom nekkul ab arab. Noonu nga ko mën a toppee ci ñu baree bari ci borom xam-xam yi nga xamante ne ci xolamaa loxo yi lañu bokk. Tey boo ñëwee ci borom xam-xam yi nga xamante ne ci tafsir ak xadis ci lañu jëmale seen liggéey, borom xam bu mag boobu ñuy wax at-Tabari nga xam ne moo def jaamiul bayaan, nekkul ab arab. Nga ñëw ku mel ni Zamakhshari mi nga xamante ni moo def tafsir bi ñuy wax al-Kashaf, di tafsir bu am solo nga xam ne dafa leeral waxe yu neex yi nga xam ne moo am ci làkku arab ak alxuraan ni mu ko jëfandikoo, nga xam ne képp ku bëgg a géeju ci anam googu da ngay delluwaat ci moom, moom tamit doob arab. Tey boo xoolee Buxaari yi mu siiw mii ngeen di dégg nga xam ne moo def Saxiixul Buxaari yi du arab, Muslim ibnu Xajjaaj noonu, Tirmisi yi noonu. Kay kon boo demee ci anam googu da ngay gis ni ñi nekkul ay arab lim ci liggéey, ñi nekk ay arab sax liggéeyuñ ci loolu. Tey boo ñëwee ci xam-xam yu yees yii nga xamante ni moom la ñuy jëfandikoo, yeneen xam-xam yi, da ngay fekk borom xam-xam yu baree bari def ay liggéey yu baree bari ci làkku arab te ñoom doonay arab. Tey boo xoolee ku mel ni Ibnu Sina, Ibnu Sina nga xam ni daa nekkoon borom xam-xam, nekkoon ab fayla suuf, ba noppi tamit nekk ab fajkat, nga xam ne ay taalif, ay téere yu baree bari la bind. Bind na ci ilmu riyadiyat muy mathématique, bind ci ilmul falak maanaam ilmul kimia, bind téere boo xamante ni képp ku bëgg a géeju sax ci wàllu faj da nga ciy delluwaat, muy alqaanuun fi tibb. Ibnu Sina moom nekkul ab arab. Te boo xoolee Alfarabi nga xam ni ñëpp dégg nañu turam, nekkoon ab philosophe, nga xam ni comme mafahim yunaani yi, maanaam seen façon waxit yi ñu waxoon ci falsafa, ay Aflaatoon ak Aristote ci demee noonu, maanaam bokk na ci ab liggéeyam mooy moom moo ko traduire ci làkku arab ba nit ñi mën koo jëfandikoo. Yenn istilaaxaat yu jafe yi encore mu fexe ba indi ko ci anam gu leer goo xam ne nit ñi dañ ko mën a jëfandikoo. Moom Farabi moomu nekkut ab arab. Ba tey ci borom xam-xam yi nekkoon Andalus am na ci ku ñuy wax Abbas ibnu Firnas. Abbas ibnu Firnas moomu borom xam-xam bu mag a mag la, def ay taalif yu bare bari ci riyaadiyaat ak ilmul falak. Wax nañu ne avion yi nga xamante ni mooy daw moo njëkk xalaat ni mën naa nekk, def ci ay taalif yu baree bari ci nan ko war a liggéeyee, ba am bu mu ci jotoon a essayé sax mu am diggante bu mu daw. Ci ginnaawam wax nañu xam-xam yooyu la tubaab yi traduire ci seeni làkk ba sukkandiku ci ba defar ay avion. Te moom moomee def liggéey yu rëy yooyu tamit nekkutoon ab arab. Xëy na tey bu ñuy tudd boroom xam-xam yi nga xam nekkuñu ay arab def ay liggéey yu rëy ci làkku arab bi, lu yaatoo yaatoo lay doon. Tey bu ñëwee ci suñ biir réew mi ñu nekk rek muy Sénégal, maanaam jëmi penc moo fa dem, da ngay fekk ay boroom xam-xam yoo xamante ni def nañ ay liggéey yu rëy rëy ci làkku arab. Boo demee Kaolack suñu maam Abdoulaye Niass ay waa këram, nga dem Tivaouane waa kër Seydi Alhaji Malick Sy, nga dem nga ñëw fu mel ni Fass Touré gii rek waa kër Sëñ Xaari Touré ak feneen ak feneen, ba ci jël ci exemple ci fii nga xam ne moo la ñu bokk ci yoonu murit ci Serigne Touba mi nga xam ne mooy suñu kilifa. Maanaam li mu taalif lépp ci làkku arab la ko taalif, li mu bind ci tawxiid, li mu bind ci fiqh, li mu bind ci tasawuf ak rasail, maanaam leetar yi nga xam ne da ko daan bind ay nit Wala di ko bindanteeg niti àdduna yi, lépp ci làkku arab la ko doon bind. Moom dafa jëfandikoo làkku arab ci anam yëpp, ba ci dëkk yi sax. Gis nga dëkk yi ni mu leen daan tuddee, ay turi arab la leen tuddee. Ba noppi da koo jëf, ba noppi da wax ko, wax carrément ni moom dafa tànn làkku arab, def ko làkk bi nga xam ne moom lay jëfandikoo. Moo xoolee ci ay mbindam, dañuy fekk wax ni al arabiyatu gadat li junna anil ida wa jannatan lil janna. Daan làkku arab kat ko moo nekk sama pakk sama diggante ak samay noon, te it mooy seral sama xol. Waxaat ni kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab la jamu fiddatin wala jamhu zahab. Maanaam koomam daal mooy téereb Yàlla bi, te loolu ci làkku arab la ko bind, ak xadiis muy waxi yonte bi. Mu ni waaye nekkul ay dajale ay xaalis ak ay wurus, waaye koomam daal mooy téereb Yàlla bi ak xadiis ak adab. Am na feneen fu mu gën a leere, bu ñu demee ci Majmua Kubra bi, maanaam sëñ mag bi dafa leeral sax ni moom làkku arab mooy làkk bi mu tànn di ci sàkkoo xam-xam, waaye tamit di ci jàngale. Dafa wax ni washhad lii bi anni ataallamu wa uallimu bil arabiya wa bi anni la ataallamu wala uallimu bi xurufi nasara. Wax ni man dama tànn làkku arab di ci jàng ak di ci jànge, waaye duma jëfandikoo làkku tubaab yi. Kon loolu di wane sëñ bi moom dafa amoon position bu leer ci jël làkku arab bi, nga xam ne làkk la boo xamante ni mooy làkku islam. Te it pour nit ki dégg diine, nekk ci kilifa dëgg, dafa bokk ci sarte yi mu dégg làkku arab bi. Tey li ñuy wax marxalatul ijtihaad, tey nit mënu cee àgg te déggul làkku arab. Dafa bokk ci sarte yi tax nit ki mën cee àgg mooy mu dégg làkku arab. Tey làkku arab boo ko déggul, li ngay mën ci diine ji mooy ñu di la jox ay ndigal ngay def, waaye nag doo ci mën a géeju dëgg-dëgg. Xëy na loolu moo tax boroom xam-xam yi ci anam bu nekk rek ñi ci maanaam jullit ñi def ci ay liggéey yu rëy rëy, ay liggéey yoo xamante ni mën nañoo wax ni domaine boo ci dem, ña ca bëgg a géeju ci ñay ay arab ak ñu dul ay arab ñëpp dañuy delluwaat ci boroom xam-xam yooyu nga xamante ni bind nañ ci ay mbind yaatu te nekkuñu ay arab. Làkku arab boobu nag naka la duggee Sénégal ak naka la fi tasaaroo, comme xam nañu importance bi mu am ak ñi dul ay arab liggéeyu rëy liñ ci def, kon xam na ne ñëpp ko bokk. Léegi nag naka la duggee Sénégal? Am na ñuy wax naan làkku arab boobu dugg na Sénégal lu jiitu islam di fi dugg, waaye wax jëm jàpp ni moo gën a wér daal mooy mook islam ñoo fi àndandoo dugg ci biir réew mi. Jàpp tamit ni mu fi duggee am na ay wuute, waaye mën nañu jàpp ni murabitoon yi ñoom ñoo ko fi dugal. Nan lañ ko fi dugalee? Ñoom bi ñu nekkee Afrique du Nord, ci yenn seen yenn kilifa yi nekkoon foofu, bokkoon ci Abdullahi Ibnu Yasin, bi mu commencé di am ay jàppante foofa ak yenn kuréel yi nekk foofa, la am benn borom xam-xam bu fa nekkoon, koo xam ne borom xam-xam la woon, maanaam ku nit ñi joxoon cër, ñu koy wax Yaxya Ibnu Ibrahim. Yaxya Ibnu Ibrahim moom moo woo Abdullah Ibnu Yasin ni ko comme coow yi bari na fii ci yow ci Afrique du Nord yi, li ma bëggoon mooy nga dem Sénégal. Xëy na booba turu Sénégal amagut, waaye da ko misaal rek loo xam ne fii la. Léegi ni ko boo demee nga wàcc foofu, ndax foofu am nag dal, da nga ko mën a nekk yaag ñi la topp, tasaare fa islam, nekk ci li nga nekk fii. Loolu moo tax Abdullah ibn Yasin daal di gàddaay. Bi muy ñëw nee na lu ëpp 1000 nit topp nañu ko. Bi mu ñëwee tamit mu wàcc maanaam Tikruur, maanaam ci digg, maanaam nga xam daa jël ab xaaj ci Jolof, jël ab xaaj ci Fuuta. Bi mu ñëwee foofu la wàcc, moom mbooloo mi ko topp ñu ëppoon 1000 nit. Loolu mi ngi nekkoon 433 ci atum hijriya, tolloo tamit ak 1040 ci atum miladiya. Loolu xëy na bu demee ci téere bi ñuy wax al murabituun wal muwahhidun, Ali Muhammad Hasan as-Salabi def ko, xëy na danañ ko ca fekk. Léegi nag bi ñëwee ñoom dañoo commencé dëkk Sénégal, dañ fay dëkk. Am ci ñoo xam dañoo jël ci ñoom, dañoo jël ci ñoom islam. Maanaam ñu mën ca ràññee ku mel ni benn buur boobu ñoo Sultaan War Jaabi. Sultaan War Jaabi moomu bi mu jëlee ci moom islam, nee nañ dafa influencé waat ñeneen ñu baree bari ñoo xam ni dañoo dugg ci islam.
Loolu moo waraloon jëmi nguurug Jalanko bi gi fi nekkoon booba ca Fuuta commencé am maanaam fiiraange, jàpp ne xëy na ñii kat bu demee ba ci kanam mën nañoo yilif maanaam foofu noonu seen nguur yooyu ñu daaneel ko. Loolu moo tax ñoom it ñu xatal leen fa ba mujj ñu xat fa lool, daal di gàddaay, daal di dugg ci yenn gox yi ci biir Sénégal. Ñu mën caa ràññee ku mel ni ci ñi jël ci ñoom islam bi ne ba ca mujj ga ñu gàddaay, ku mel ni Sarif Sidi Kan bi nga xam ne moo nekkoon waajur Abdul Xaadir Kan, dafa gàddaayee Fuuta daal dem Saloum. Ñu toppale ko noonu ku mel ni Thierno Souleymane Baal ak yeneen ñu baree bari jël ci ñoom xam-xam, daal di gàddaay demaat ci yeneen barab yi, daal tas fu mel ne ay Njaambur, Bawal, ay Kajoor, ay Jolof, di fa tasaarewaat islam. Tasaare islam nag mooy di fa jàngale alxuraan, waaye di fa jàngale yenn téere xam-xam yi, maanaam yu majlis bi. Xëy na nag booba xëy na géeju gi lool mën naa xaw a des ci ñoom, waaye booba daal làkku arab moom mi ngi fi, maanaam léegi ñu di ci jàngee alxuraan, waaye tamit di ci jàng yenn téere yi nga xamante ni tamit ay téere yu tàmbali yi la. Noonu la commencé di tasaaroo ci Sénégal ba ay nguur yi nga xam dafa nekkoon Mali, ñoom it daal di daanu, te fekk ay jullit la noonu. Ku mel ni maanaam jëmi nguuru roi Moussa bi nga xam ni moom dafa nekkoon nguur gu am doole foofu ca Mali, bi mu daanoo ña jébbuloon te nekkoon ay borom xam ca nguur googa it dañoo ñëw dugg Sénégal, ak nguuru Askiya Muhammad ga fa nekkoon tamit bi mu daanoo moo amoon na ay mufti ak ay xaadu yi, ñoom ñëpp dañoo daal di ñëw, dañoo daal di génn foofa, génn Mali daal dugg Sénégal. Bi ñu duggee Sénégal nag dañoo wax ni ci ñetti barab la ñu tàqalikoo, la ñu tas. Dañoo tas xam naa ci suuf yi nga xam ne maanaam soose yi ñoo fa nekkoon ak Mbakol, daal di tas tamit ak Saloum. Biñ demee foofu it comme ñoom ay borom xam-xam yu mag lan, di fa tasaare islam, di fa tasaare tamit làkku arab, ñu baree bari daal di jëlee ci ñoom li nga xamante ne moo leen maanaam jaare ci ñoom dugg ci islam, waaye xam-xam majlis bi it ñu commencé cee jànge ci ñoom ba di ci géeju bu baax a baax. Kon xëy na foofu la tolloon ci jamono yooyu. Ba mujj nag am ci ñoo xamante ni ci borom xam-xam yooyu li ñu doon jàng doyu leen, léegi dañoo laxas génn dem jàngi. Ñu mën ca ràññee ci ña ko njëkk a def ku mel ni Xaadi Omar Fall, xam ne dafa dem Mauritanie àggale ci am jàngam, gën a géeju ci yenn xam-xam yi. Bi mu ñëwee moom moo ubbi xam naa Pire, maanaam daara ju mag jooju nekkoon Pire. Wax nañu ne daara ju mag jooju nekkoon Pire bi mu koy tijji, maanaam buur bi mu fa fekkoon, maanaam dameel ma xurija kuri bi mu fekkoon muy buur boobu, dafa sàkku ci moom maanaam may ko suuf su mu mën a liggéeyee, mën a samp daaraam. Léegi nag comme moom dollee ko na yeneen xam-xam yi, bi mu ñëwee njàngum arab nag gën a yaatuwaat ci biir réew mi. Wax nañ daara jooje maanaam ca la daara yi Kokki sox ko, ndax Cheikh Makhtar Diop manu mi, Cheikh Makhtar Mandumbe ci moom la jógee, daal di sanc daara yi Kokki, am ci ñeneen ñu bare bare ñoo xamante ni ci moom la ñu soqi ko, daal di tas ay daara fu mel ni Mbakol ak fu mel ni ay maanaam ci yeneen gox yépp daal ci Sénégal. Daara yi daal di tas, léegi ñu jàngale li nga xamante ni mooy alxuraan ci maanaam njàngin bu leer, ay mbooloo di ko mokkal, di jàng xam-xam majlis bi ba géeju ci làkku arab. Bu ci géejoo tamit di ci defaat ay taalif, ku nekk ci domaine bi nga xamante ni ci la bëgg a taalif, def ko tamit seen làkk bi nga xam ne ci la ñuy gëstoo xam-xam. Nga xam ne moom lu jiitu maanaam colonisateurs yi di ñëw ci biir réew mi moom fekk na làkku arab moom dëgër na ci Sénégal ànd ak islam comme ni fi islam dëgëree. Xëy na nag loolu ma ci wax ak ni ma ko indee, bu demee ci téere bi ñuy wax al lugha al arabiyya fi nizami taalimi Sénégal yi, Alxaaji Moussa Fall def ko, ba tey danañ ko ca fekk pour ñu ci bëgg a gën a yaatal seen gëstu. Léegi colonisateurs yi bi ñu ñëwee maanaam ci biir réew mi, jékki-jékkiwul rek ñëw daal ni dañ fi indi njàngum tubaab wala dañu jàmmarloog ñi nga xam ne ñoo fa doon jàngale làkku arab. Bi ñëwee am nañ diir bu yàgg boo xam ne ñoom da leen yitteeloon mooy Sénégal gi kat nan ko téye, réew mi dal ba noppi sécuriser ko ba keneen du mën a jóge ci biti ñëw nangu ko suñu loxo.
Ndax ñoom dañuy wax ne dal googu moo war a jiitu ngay jëmbat sa culture ak saw làkk. Daanaka boo xoolee 1659 ba 1816 lépp ci loolu la ñu nekk. Ginnaaw bi nag nga xam ni tey maanaam yenn kilifa yi sax ak yenn buur yeeg yooyu, maanaam leetar yi ñu daan bindanteeg ñoom ci làkku arab lañ leen koy bind, ñoom it ñu wut ñu leen koy traduire après di leen tontuwaat. Man ñu wax ni 1817 la ñu gis ne nag ñoom léegi jëmbat fi seen culture jot na ak tamit seenu làkk ngir nit ñi jël ko, ngir Sénégal yi gën leen a jox gëdd bi ñu leen war a jox. Loolu moo tax école bi njëkk a tijji, ñu ngi ko tijji 1817, ku ñu wax Jean d'Arc tijji ko, jógee France, bi mu ñëwee dem Saint-Louis tijji ko fa. Xëy na du loolu moom côté boobu dañ ci résumé rek. Bi mu tijjee école boobu daa dem diir bu yàgg, léegi école ba doxut ndax nit ñi niñ ci waroon a inscrire wuñ ci noonu. Léegi ñu xalaat ni kat Sénégal yi xëy na dañoo bëgg diine, léegi buñ jëlee benn école boo xam ne ci wàllu diine la jëm, xëy na dana leen influencer ba ñoom ñu ñëw inscrire ci école tubaab bi jàng. Loolu moo tax ci biir jàngu bi daa amoon ñoo xam ne dañu daan jàngale ko yar, ñu ubbiwaate beneen école léegi féetale ko ñooñee, muy école église. Léegi biñ leen ko féetalee ñu gis ni loola daa gën a indi ay jafe-jafe sax, ndax ñu doon jàngale arab léegi dañoo jàpp ne kat ñii dañoo ñëw ngir xeex islam, ñu gën a am nag détermination, gën caa farlu. Looloo sabab ñoom ñu tëjaat école boobu. Biñ ko tëjaatee daal di ubbiwaat beneen école, ñoom tubaab yi tuddee ko école laïque, école boo xam daal moom maanaam diine yëpp moom yoonam nekku ci, dafa neutre ci wàllu diine yi, école laïque bii. Léegi biñ ko tijjee tamit xëy na gis nañ ni daara yi moom mi ngi continuer di dox, nit ñi ñuy continuer di maîtriser làkku arab di ci jàng, moom la ñu gën a dëgmal ci seen école yi tubaab yooyee. Ñu xool ay stratégie yan la ñuy def ngir mën a gàllankoor njàngum arab bi tamit. Loolu xëy na def nañ ci ay stratégie yu bari bari, yaakaar naa am na mbokk yu bari yoo xam ne jaar nañ ci jotaay bi, waaye bokk na ci li nga xamante ni rek moom la ñu def mooy fexe ba kuy ubbeeti daara da ngay ñëw ñaan leen ñoom autorisation, muy benn. Maanaam 3 mois yi nag accord da ngay def rapport yónnee waat leen ko, ñu xool ba xam condition yi la tëral yaa ngi koy respecté. Gouverneur bi nekk Sénégal moo lay may autorisation boobu. Biñ demee ab diir dindi loolu, daal ni léegi gouverneur bi nekk France mooy may autorisation yi, tey gën koo jafeel. Lépp stratégie la rek ngir gàllankoor njàngum arab mi ba doole ji mu amoon ci biir réew mi wàññeeku. Buñ xoolee ci 1870 dañ caa boole daal ni dañuy dugalaale li nga xamante ni mooy jëmmee maanaam ñi jàngal daara yi dañuy jàngale waale tubaab, sëñ ñu ko bañ, maanaam làkku tubaab daal dañ koy jàngale waale ci biir daara ji te sëñ ñu ko bañ. Ñu fay ñëw encore di leen organiser ay concours ci biir daara ji, di jox ay neexal ña gën a jàmbaare ci làkku tubaab boobu. Loolu lépp rek ngir bëggoon a gàllankoor maanaam culture bi fi nekkoon ak diine ji ak làkku arab bi, ngir jëmbat seen culture ak seenu làkk. Waaye day mel ni loolu lépp terewul ay yoon yu bare bare yu ñu jaar la yoo xam ne mën na waxtaanu boppam, waaye taxul ñoom lañ ca bëggoon daal ñu am ko. Loolu lañ ci mën a tënkee. Ginnaaw nag bi ñu maanaam ba sax ba loolu sax ñàkk am ndam lañ ci bëggoon moo waral bi ñuy am indépendance, ñi nga xam ne ñoo doon campagne di laaj réew mi, ñoom ñëpp daanaka bokk na ci maanaam discours yi ñu doon tenir mooy: su ma faloo danaa fexe ba gën a dooleel njàngum arab, danaa fexe ba gën a dooleel li nga xamante ni mooy làkku arab, ndax xam na ni moom Sénégal yi moom la ñu bëgg, moom la ñu maanaam diini ji am na fi doole ba tax làkku arab am fi doole ba tax mënuñu koo xeex. Léegi kon li fi des mooy nan la ñuy def ba mën a jëflanteeg làkk woowu ci biir réew mi, maanaam ñaari làkk yëpp bokk fi nekk ci jàmm. Ba tax ñu seetlu ji kon ci ginnaaw bi ñu amee indépendance loolu moo mujj am. Nga xam ne Senghor, président Senghor moom bi mu ñëwee dafa fexe ba école yi fi tubaab bi defoon mu dugal ci li nga xamante ni mooy làkku arab. Nga xam ne école yu tubaab yi léegi dañuy jàng arab, dañuy jàng ñoom matière yépp ci maanaam ci làkku tubaab, waaye nag dana jàngaale làkku arab.
Mu jël ay professeurs yoo xamante ni ay arab lañu, ay arabisants lañu, ñu koy jàngale ci école yi gouvernement bi. Am beneen xaaju école, ndax nit daara ya tamit nekkoon ca daara ja produire woon ay nit ñoo xamante ni ñu mokkal alxuraan lañu, maîtriser li nga xam ne moo di làkku arab, di def ko seen làkk bi ñu gëstoo xam-xam. Ñoom it bàyyiwul, ndax daa am ci ñoom ñoo xam dañoo génn jàngi, bi ñëwaatee dañoo ubbi ay école. Ñoom tamit école yooyu dañoo fexe ba maanaam di jàngalee ñoom it ci làkku arab, di musal li nga xam ne moo di làkku français bi. Nga xam ne léegi ñaari xaaj a ngi noonu. Benn xaaj bi mooy ñi nga xamante ni français la ñuy jàng di musal arab bi, état bi yore ko moom di ko doxal. Beneen xaaj boo xamante ni ñoom maanaam arab la ñuy jànge di musal français bi, muy école yu arab yi nga xamante ni yenn ci jàmbaar yi nga xamante ni ñoo bëgg a liggéeyal islam ak làkku arab ñoo ko taxawal. Ñu mën ci ràññee lu mel ni ay Azhar, lu mel ni ay Xanafi, lu mel ni ay Manarul Huda ak yeneen ak yeneen yu bari yu mel noonu. Am beneen xaaj boo xamante ni ñoom li ñuy def mooy dañuy fexe ba arabe bi ak français bi tolloo, maanaam muy 50-50. Am na benn lycée bu nekk Dakar bu ñuy wax lycée Mouhamadou Fadil, nga xam ne état bi moo ko moom. Foofu fi mu toll nii arabe bi ak français bi ñoo tolloo, 50-50 la. Maanaam lycée boobee fa la xam naa Alxaaji Sidy Lamine Niass, yàlla na ko Yàlla dolli yërmaane, foofu la génne woon ak ministre Bamba Ndiaye ak ñeneen ñu bare bare bare. Nga xam ne booba amoon na ay élémentaire ak ay CEM yoo xamante ni dañuy jàngale franco arabe, nga xam ne arabe bi ak français bi ñoo tolloo, mais yooyu ay privé la woon. Lycée boobu rek moo nekkoon li nga xam ne public la, mais français bi moom danaan musal. Nga xam ne kon léegi maanaam kon damaa tudd ñetti xaaj. Beneen xaaj bi mooy bi nga xam ne moom dañuy continuer di jàngale seen jàngale majlis, bu nit ki paree maîtriser làkku arab, di ci gëstoo xam-xam ak di ci jàngale xam-xam, moom laalu dara français. Muy ñeenti façon njàngin yooyu am. Bi ñu demee yëf yi di wéy ba 2002, xam naa 2002 léegi ci la état bi xalaataat daal ne léegi maanaam duñ yamate ci musal arabe bi kese ci école publique français yi, waaye dañuy fexe ba léegi ubbi ay franco arabe ci yoo xam maanaam yoo xam ne ay élémentaire la. Élémentaire yi léegi am na ay franco arabe. Mu boole ci tamit daan ne day ubbi li nga xam ne itam te mooy daara moderne. Loolu mi nekkoon 2002. Bi demee ba 2004 mu ni encore ci école élémentaire français yi dañ ci dugalaal tamit éducation religieuse. Nga xam ne kon ay jéego yu ama am solo jaar na ci diggante bi ñu amee, bi ñu moomee seen bopp ak diggante boobu ci école yi tubaab yi ci làkku arab. Ak donte nag am ñu wax ni loolu xëy na dañ koo def ñoom ngir mënuñu ko war a ñàkk def moo tax ñu def. Li tax mënuñu ko ñàkk def mooy maanaam congrès yi daan amal te seen mbokki réew yi, naataangoo yi réew yi daan daje di leen teg pression ci xale yi toll ci 7 ans dañoo war a inscrire ci école yi. Loolu bokk na ci li leen pression boobu taxoon ñu def ko, ndax dañoo wax ni ci 1990 daa am benn congrès bu ñu defoon Thaïlande, nga xam ni foofa daa bokkoon ci dogal yéen fa jëloon ni kilifa yi maanaam réew yëpp dañoo war a fexe ba xale yi nga xam ne moom dañoo toll ci jàng ñu inscrire ci école yi te dem jàng. Ban demaatee ba 2000 encore après Nations Unies benn ndaje bu mu organisé woon, ñu waxaat fa ni ñu maanaam suliwaat fa loolu war ni école yi nga xamante ni ñii dañoo war a fexe ba xale yëpp inscrire jàng. Léegi nag comme ñoom teg nañ leen pression ak yeneen dogal yu ñu fa jëlaat xëy na ci xeex maanaam xeeti feebar yi ak tamit yeneen ak yeneen yu bari yoo xam ne ñoom bu ñu jógee foofu dañuy jaay ngóora ci seen biir réew, wane ni ñun kat ñi ngi jëfee nangam ak nangam li ñu sartante woon foofu. Xëy na loolu bokk na ci tax ñoom biñ ñëwee jéego yu am solo yi ñu def ko ci làkku arab. Waaye daal lu ci mën a am rek moom mooy làkku arab kon léegi am na ay daara moderne, am na école élémentaire yoo xam ne ay franco la, éducation religieuse encore dugg na ci école élémentaire bi. Waaye ba tey terewul problème yi bari woon na foofu, parce que yow da ngay jàng daal di am li nga xamante ni moo di bac. Boo amee bac ñenn ñi dañuy mbëkk dem jàngi, dagg bi dem jàngi ndax bourse yombut.
Benn lim bu néew ñooy am bourse dem jàng ci réewi arab yi, beneen xaaj bi dañuy bàyyi jàng, beneen xaaj bi tamit def concours dugg ci wàllu njàngale mi di maanaam di jàngaleeg yooyu. Loolu moo tax bi nee ba 2016 ci la, waaw, xam naa ci 2013 boobu asafar 2013 ci ma ci la état bi daal di def benn bac boo xamante ni ñëpp ñoo ko bokk. Bac boo xamante ni bagu arab bu ñu reconnaître la, boo ko amee mën ngaa jàng ci université yi. Tey bagu arab boobu nag nekk na ndimbal lu rëy rëy ci ñi nga xam ne ñoo doon jàngale ci ñoo doon jàngee ci école yi arab yooyu. Ndax tey boo amee bac bi ba pare da ngay daal di mën a état bi day am da ngay am àq ci état bi orienté la comme ni muy orienté ñi nga xam ne ñoo am bagu français bi ci yenn université yeeg yu demee noonu. Loolu nekk jéego bu rëy. Nga xam ni tey bi loolu jàllee njàngaleem arab, maanaam mooy làkku arab ci Sénégal, amaan na beneen xarkanam bu yaatu ci ginnaaw indépendance. Xarkanam boobu nag mooy léegi bu ngeen xoolee ci biir école yi tubaab yi dugal nañ ci li nga xamante ni moo di njàngaleem arab, am tamit encore ay jàngukaay arab ci université yi. Tey boo xoolee da ngay gis bu dee yi nga xam ne public la ci université yi ci jamono yi, boo xoolee maanaam Cheikh Anta Diop am na département arabe boo xam ne bu fa maanaam bu fa yàgg la, 1964 ba léegi ma nga fa. Nga xam ne la ko jiitu daa nekkoon institut d'études islamiques la woon, nekkoon ko 1961, 1964 ñu soppi ko def ko département arabe. Tey boo ñëwee école normale supérieure nga xam ne 1976 dañ commencé di former ay jàngalekati arab. Bu leen former ba pare ci leen war a jàngalee di leen yóbbu ci lycée yi ak CEM yi ñu nekk ay professeurs arabe. Am tamit ay laya, maanaam bu waxee laya mooy la langue étrangère appliquée. Xam naa ay langue étrangère appliquée mooy laya. Loolu boo demee ci université bi nekk Gaston Berger Ndar am na fa, am na université Iba Der Thiam bi nekk Thiès, am tamit am Ziguinchor. Loolu muy ay jàngukaay arab yoo xamante ni ci jamono ji may wax ak yéen kon moom lu am la. Am tamit yoo xam ne ay privé la yoo xam ne tamit am na fi mu toll nii. Tey boo xoolee ci 2001 2002 am na kulliya daawa islamiya bi nekk Pire, moom booba la sosu. Ginnaaw bi kulliya ifriqiya li dirasat islamiya bi docteur Ahmad Lo sos tamit mu nekk 2001 2002 ba tey amaat topp ci. Après jaamiatu Cheikh Ahmadou Bamba bi sëñ Mamor bu sëñ Mourtala def, moom it nekk 2008 topp ci, amaat ay centre yu bari moom ci gox yu fasantikoo ci biir réew mi. Après bii nga xam ne moom la Cheikh Mamadou Mountakha mujj def muy jaamiatu Cheikh Ahmadou Khadim, après mu am 2023. Bu ngeen demee foofu am na kulliya dirasat islami wal arabiyya, am tamit benn institut boo xam ne ci wàllu santé, ci wàllu faj lay yëngu. Nga xam ne kon ci jamono jii li nga xamante ni moom lañ ci seetlu kon mooy jàngukaay arab yi moom léegi bari na lool ci nit ki am bac. Mooy bac pare encore am na yeneen barab yu bari yoo xam ne ay privé la ak yoo xam ne ay public la, mën faa continuer am njàngam. Waaye ànd ak loolu lépp terewul mën nañoo wax ni ñi nga xamante ni ñooy arabisants yi moom ñi ngi continuer di dund ay jafe-jafe yu métti ba suñu jamono ji. Am ay problème yu baree bari yoo xamante ni ñi ngi xaar ñu leen ci dimbali, fexe leen ba problème yooyu réglé wu. Problème yooyu nag xëy na dafa tas ñu ci nekk rek am loo xamante ni ñoom ñoo ko ci moom. Problème biñ ci njëkk a wax mooy problème bi nga xam ne moom ñi nga xam ne ñoo yor école yi arabe yu privé yooyu te di musal français bi, ñooñu war nañoo fexe ba xoolaat seen programme yi ñoom tamit, maanaam am luñ ci dolli. Liñ ci war a dolli mooy tey boo xoolee ci biir programme bi dañuy former arabisant bi nga xam ne buy am bac après L arabe rek la mën a dem, foofu leen ko mën a orienté, maanaam ci wàllu langue. Te ñoom yaakaar naa maanaam décret bi nga xamante ni moom moo leen autorisé ñu mën a def L arabe, di leen autorisé waale ñu mën a def S, S1 ak S2.
Kon war nañoo fexe ba bu ñu amee BFEM bi, maanaam ñi nga xamante ni ñoom ci làkku arab la ñuy jàngee, te Yàlla def ñu am ay xam-xam ci yoo xam ne ci maanaam ci yeneen domaine la aju, ci wàllu mathématique ak yu demee noonu, ñu fexe ba loolu ñu encadré leen ci. Buñ bëggee suivre lu mel ni série S, ñu suivre ko, wala T wala beneen. Waaye nag bañ leen a forcer rek ci benn maanaam série bi nga xam ne moo fi am, mooy L arabe bi nga xam ne moom la ñu mën a def. Dégg naa keroog ku ci wax naan jëmmi programme bac bi ni ñuy poser question yi ci examen yi dañ ko war a xoolaat ndax dafa yomb, mais man jàpp naa ni yombut. Li ma jàpp mooy yenoon na maanaa, ndax ñoom ni ñu lay poser question yi, bu fekkee maîtriser nga làkku arab da ngay mën a tontu, bu fekkee maîtriser nga làkku arab nag ba tontu ba jàll, ndax dëgg Yàlla comme L arabe ngay def, question yooyu jaaru na ci. Waaye dañoo war a fexe ba kay ba ñor mu assaat yooyu ñu maanaam ñu fexe ba am ay série S ak ay S1, S2 yooyu ni mu amee ci école tubaab bi, maanaam daal xoolaat seen programme bi, gën koo yaatalaat ci yu mel noonu. Loolu moom problème la boo xamante ni arabisants yi nga xam ne ñoo toll ci jàng nekk lycée ñi ngi koy dund, te saafara si dafay aju rek ci ñi nga xamante ni ñoo jiite école yooyu. État bi lim leen ci war a jàppale mu jàppale leen ko ci. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ni itam ñii di arabisants yi dañ koy dund ci jamono ji ñuy wax ak yéen nii, mooy boo amee li nga xamante ni mooy bagu arab boobu ba pare, état bi day am problème ci fu mu leen dugal, ndax moom xam nga amut fu yaatu fu mu leen mën a dugal. Léegi day am yeneen université yu mu leen di orienté. Université yooyu nag dañ fay jàngee ba pare am fa say diplôme, te état moo la fa orienté. Ñu taxawaat ni la maanaam diplôme bi nga am nii reconnaître ko, wala ñu la da nga ko reconnaître gut, daa nekk ci ay procédure pareegut. Loolu àq la ci ki nga xam ne mooy jàng am diplôme yooyu, ndax xam nga day am ay at yoo xam ne da koy toog, mën naa am sax mu toog 3 at, 4. Am na ci université yoo xam ne ba léegi toog nga lu am 4 at wala 5, ñu ngi seen procédure yooyu naan sotteegut ba léegi. Loolu jafe-jafe la. État comme kii am na bac te dafa am àq ci nga orienté ko, bu amee bac, bagu arab boobu mu am, da ngaa war a fexe ba orienté ko foo xamante ni foo reconnaître la. Bu dee université yooyu mu reconnaître gut, mu bàyyi ba reconnaître ko door fay orienté ay étudiant. Loolu tamit étudiant arabisant yi ñu ngi koy dund, te it loolu moom problème boobu moom ci côté état bi lay dellu, ndax ñoom boo waxee des fois ci université yooyu dañ naan la xëy na dafa des ay procédure. Am na ci yoo xam ne dañ ko reconnaître, am na ci yoo xam ne sax dañ naan la nekkuñ ci ay procédure. Loolu nag problème la. Léegi beneen problème bi tamit bi ñu am ñun arabisant yi mooy bu fekkee ni da nga am bac bi ba pare, maanaam nga am foo tànn bëgg faa dem, waaye duñ la fa yóbbu, yóbbu la foo xam ne tànnoo ko. Nga xam ni loolu yóbbu na ñu baree bari ci ñoom, dañoo bàyyi seenum njàng, dañoo mujj dagg seenum njàng bàyyi ko, ndax fan leen yóbbu ñoom mënuñu faa continuer. Loolu tamit jafe-jafe la. Bokk na ci jafe-jafe yi nga xamante ne arabisants yi dañ koy dund ba jamono ji ñuy wax ak yéen nii, mooy Cheikh Anta Diop, département arabe ba fa nekk, programme ba français ba dafa diis trop, dafa diis. Ndax tey bu fekkee ni département arabe nga wax, léegi nit ki da ngay gis xëy na programme yi foofu dañ koo tëraloon lu jiitu bagu arabe bi di am, nga xam ne boobu ñu daan jàng ci école yi tubaab yi, nga xam ne ñoom seen base langue français la. Bu ñu demee ba am bac, da fekk maîtriser nañ langue français, def L prime, doon suivre arabe, ñooñu la daan orienté. Léegi nag bi bagu arab bi amee nag, léegi da ngay gis ñoo xam ne ay jàmbaar lañu, di taalif ay téere yu bari, ma xam ci ñu bari di ay jàmbaar ci làkku arab bi. Ba noppi biñ defee bagu arab bi am mention ya gën a baax, ñoom ñoo ko am, ñu tànn leen yóbbu leen département arabe boobu, mais mënuñu fa am licence. Waaw, dañuy def benn at nekk ci ay rattrapage, nekk ci rattrapage ba mujj découragé, daal di bàyyi. Ba waxee ñu ni la niveau français bi dafa dëgër ba nga xamante ni maanaam bu fekkee ci école yi arabe yi nga génnee doo ko mën a jàll. Loolu it waroon koo xoolaat, xool programme yi foofa ci licence ba ak master ba. Master bi moom arabe la, mais doctorat ba encore la ca gën a yéeme mooy lépp français la, teew nga wax ni département arabe la. Loolu moom lu ñu war a xoolaat la ci côté état bi, dimbalee ko Ñi nga xamante ne ñooy arabisants yi. Te yaakaar na ni ak régime bi fi nekk loolu Yàlla mën na ci def tawfeex, ndax ginnaaw ñoom am na benn directeur bu ñu fal jox ko liggéey yooyu, benn mu bokk ci ay liggéeyam maanaam mooy rataxal diggante këri diine yi ak état bi, beneen bi fexe ba njàngum arab mi gën a ñoŋ. Kon loolu moom it responsabilité la, loolu mu gën a xool jafe-jafe yooyu noonu koy saafara ci côté njàngum tubaab mi. Bokk na ci jafe-jafe yooyu ba tey maanaam département arabe bi nekk Cheikh Anta Diop, man jàpp naa ne université yépp ji nekk Sénégal mëneesoon na fa def ay département arabe. Comme xam nañ ni arabe bi moom ñuy def bac bi ay milliers ñoo ci jàll, ñu am problème fu leen yóbbu. Léegi waroon nañ ci yeneen université yi ñu tabax fa yeneen kuliyaat yoo xamante ni ay département arabe la, xismu lugha al arabiyya mënoon ko am fu mel ni Thiès, am ko université Bambey, am ko Ziguinchor, am ko Ndar, am ko feneen ak feneen. Nga xam ne boobaa ñoom du ñu amati problème fu ñu dugal ñi nga xamante ni ñoo am bagu arabe bi. Buñ paree tamit duñu am problème ñooñu naan sama diplôme bi reconnaître nañ ko wala reconnaître nañ ko, parce que da ngay xam ne reconnaître nañ ko parce que diplôme d'état la, kii nga ko jàng sa biir réew. Loolu moom gis naa ne tamit problème la boo xam ne état bi war na cee mën a jàppale arabisants yi bu baax a baax. Bokk na ci tamit jafe-jafe yi ba tey war nañoo fexe ba di recruter lu bari ci ñoom, ci ñi nga xam ne ay diplôme arabe la ñu am. Tey da ngay gis koo xamante ni ci làkku arabe la jànge, maanaam léegi doon suivre wàllu médecine wala mu doon suivre geneen wàll, am ci xam-xam yooyu yépp, wàllu économique wala leneen, am ci diplôme yu kawe. Bu ñëwee fii ci biir réew mi, gàllankooram mooy ci làkku arab nga jànge, diplôme yi ci nga ko amee, kon ñoom duñ la mën a tawsif. Nga xam ne da ngay gis ñu bari ci ñoom dañuy jógewaat fii demaat ca réew yéen jànge woon dafa liggéey. Loolu jafe-jafe la boo xamante ni maanaam état war na koo xoolaat ci ñi nga xam ne ñooy arabisants yi. Ndax tey yow da ngay génn dem jàngi, boo jàng woon am li nga xamante ni moo di master ci wàllu faj, wala nga am ko ci wàllu falsafa wala geneen anam gu mën a doon, boo ñëwee Sénégal ñoom jàpp nañ ni dangaa war a dem école normale def concours, boo jàllee dem jàngale ji lycée. Loolu problème la, parce que ki nga xamante ni da nga koo affecté lycée muy jàngale luxa arabiya ba noppi moom bac rek la amoon, beneen xam-xam la doon jàng, léegi ñëw nga yóbbu ko foofa. Léegi boobaa maanaam ñooña bu seen ñëw faible tamit xam ne yaa leen ko teg, parce que kii nekkul maanaam professeur boo xamante ni ci wàllu langue la spécialisé wu, waaye ci beneen domaine la spécialisé wu. Tey boo xoolee ñoom ci diplôme yi français yi réglé nañ loolu. Tey fekkee da nga am li nga xamante ni moo di kii nu ñu koy waxeeti, maanaam bu fekkee da nga am xam naa licence wala master ci falsafa, boo ñëwee professeur bu jàngale falsafa rek ngay mën a doon. Bu fekkee da nga ko am ci beneen domaine, boo ñëwee loolu rek ngay mën a doon. Mais Sénégal ci arabe bi ba tey ngay gis koo xam ne moom maanaam léegi dafa jàng wàllu avion sax boo muy tuut, bu ñëwee am na ca master, bu ñëwee ñu daan koy yóbbu ni ko lycée, ni ko parce que yow am nga master. Loolu moom maanaam problème la boo xamante ni ñoom war nañ koo xoolaat ci wàllu njàng mi. Bokk na ci jafe-jafe yi. Bokk na ci jafe-jafe yooyu ba tey am yenn concours yoo xam dañ ko tëjal ñi nga xamante ni dañoo am ay diplôme arabe. Loolu it war nañu fexe ba ubbi ko. Am lu mel ni concours magistrature, maa lu mel ni concours police, yooyu yëpp fi mu toll nii mënoon nañu am benn pourcentage boo xam ne dañ koy jagleel ñi am ay diplôme arabe, parce que xam-xam biñ ci soxlawoo ñoom am nañ ko. Te it jëmmi làkk bi warul nekk gàllankoor ci ñu tawsif leen ñu def seen liggéey yi neen ko war a defee. Bokk na ci tamit loolu problème yi ñu fexe ba yaatalaat proposition yi ñu joxe, maanaam ñu yaatalaat lu jëm ci maanaam ñi ñu tawsif ci ñi am diplôme arabe yi, comme ni ma ko waxee woon léegi. Xam nga tey boo xoolee lu mel ni consul yi ñu am ci bitim réew ak yenn ambassades yi nga xamante ni ci réewi arab yi, lu mel ni réewi golfe bi, Arabie Saoudite ak Qatar ak Dubaï ak yeneen ak yeneen, maanaam Maroc ak feneen ak feneen. Léegi mënoon nañu fexe ba ñi nga xamante ne ay diplôme arabe la ñu am, Wax dëgg Yàlla ñu jël leen yóbbu leen foofu, ndax bu leen fi état bi yóbboo, ñoom la ñuy mën a liggéeyal Sénégal ak gën koo defar ci image Sénégal, ñi nga xamante ni maîtrise wuñ làkku arab duñ ko mën. Duñ ko mën mooy koo xamante ni bu demee moom problème bi mu njëkk am rek mooy tëju naka lay mën a jëflante ak fii mu nekk, bokkul ak ki nga xam ne moom maîtrise na seen làkk, xam seen culture, mën a waxtaan ak ñoom, mën a fexe ba gën a jaay image yu réewam. Kon léegi war nañoo fexe ba léegi gën leen a orienté foofee, jël ay arabisants yu bari yoo xam ne ci barab yooyu la leen yóbbu ngir ñu mën faa liggéeyal seen réew. Xëy na daal bu ñu doon wax ci wàllu jafe-jafe yi nga xamante ne am na ci biir njàngum arab moom lu yaatoo yaatu lay doon, waaye yooyu lañ ci jukki woon rek ci ni nañ ko indi ci mujj gi ngir tamit daal koy partager ak mbokk yi, di sàkku Yàlla defal ñu ci ndam lu rëy rëy. Te jàngu arab bi daal nga xam ne mag ñi dañ koo téye woon, ngànkoon ko, def ci ay liggéey yu rëy, mu ñëw ba ak ci seeni njaboot ñu teewaat ko fii di ci liggéeyal Yàlla. Yàlla nañu Yàlla gën a defal tawfeex ba ñun tamit liggéey yooyee ñu def ci liñ ci war a def lépp, ñun ñi nga xamante ne ñoo mujjee puso bi. Di santaat bu baax waa Muassasatul Wafa, di ziyaaraat kilifa yëpp, di balwaat àq ñëpp, lépp lu dëng ci waxtaan wi ñu jéggal ñu ko, lu ci rafet tamit ñu sant ko Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf Sëriñ Abu Mbakke ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andil nga ñu ko. Defe naa képp koo xam ne teewlu nga ko da nga ci jëlee lu bare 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 ci ay jàngat ak ay njariñ. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant, cant gi sax xam naa ne ci yow lay jógewaat di jëlsiwaat ci yow, di la xamal ne teewlu nañu waxtaan wi, am nañ ci ak jariñ yu baax a baax itam. Ñu ñaan Yàlla suñu borom barke sa xam-xam, yéene yi nga am ci liggéeyal diine ji ak yoon wi ci xam-xam, Yàlla ko suñu borom mottalil. Yàlla defal la tawfeex ak ubbeeku ba naal yi nga xam ne am nga ko yépp ci kanam ci wàllu jàng ak jàngale, suñu borom mottalil la ko. Kon daal mbooloo mi sant nañ, gërëm nañ, seen xol sedd na, seen xel dal na ci taxawaay bi. Xam naa rek ci fàttali suba insha allahu taala di fukkeelu fan ak juróom benn ci koor gi, ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Mamar Diop bàyyi ko ba Dakar. Thème bi mu war a waxtaane nag moo di jëfandikoo jumtukaayu xarala yu yees yi, yenn njariñ la mën a dolli ci dunduk askan wi. Ginnaaw ëllëg incha allah di fukkeelu fan ak juróom-ñaar, ñu ngi fas yéene dalal Sëriñ Abdul Aziz Xaadim Awa Ba bàyyi ko ba Tuuba. Thème bi mu war a waxtaane mooy tuub ak nim mën a saafara mbooleem sunu xat-xati xol. Fukkeelu fan bi ak juróom-ñett ñu ngi fas yéene dalal docteur Sëriñ Modou Babou bàyyi ko Louga. Thème bi mu war a waxtaane mooy gàllankoor yi mën a juddoo ci jëfandikoo lépp luy soppi am xel. Fukkeelu fan bi ak juróom-ñeent ñu ngi dalal Sëriñ Xaasim Mbakke bàyyi ko Touba, war a waxtaan ci ay gëstu ak i taxaw seetlu ci xam-xamu lasaraar. Ñaar fukkeelu fan bi itam ñu ngi fas yéene dalal Alxaaji Biram Samb bàyyi ko ba Dakar, war a waxtaan ci ndox mus mën a naan ak nim nekk jafe-jafe bu daj fépp. Ñaar fukkeelu fan bi ak benn di bis bi mujj ci ñetteelu ay bisu koor yi, ñu ngi fas yéene dalal professeur Alxaaji Sëriñ Mouhamadou Dieye bàyyi ko Dakar, war a waxtaan ci nees war a nekke cim réew ak naka la ñuy def ba lépp tegu ci aw yoon. Kon loolu mooy li nga xam ne mooy li des ci programme ayu bis bi. Xam naa oustaz, comme ñi nga xam ne itam bëgg nañoo Topp waxtaan wi ci jumtukaayu xarala yi, am na ay rajo ak i télévision ak i site internet yoo xam ne danañ di jàllale waxtaan wi. Bokk na ca chaîne YouTube Al Wafa Darou officiel, tey def waxtaan wi direct. Naka noonu itam seen compte YouTube Al Wafa Darou Mouhty itam da koy def direct. Touba Vision da koy teg waxtaan wi ak Alxadimiya ak As-Samadiya TV ak Bichri TV. Chaîne YouTube yi nga xam ne dañ koy tegaat nag bokk na ca mooy Cheikh Ibrahima Fall .com, Alxusna TV ak Mouhalim Info ak Xam Sam Réew TV ak fédération groupe WhatsApp yi, ñoom ñëpp dañ koy tegaat moo waxtaan wi. Bu dee ci rajo yi itam, rajo Daaru Muxti FM 104.4 moom da koy def direct, tey da koy tegaat bu 14 heures jotee. Rajo Bawol Média dana ko teg bu 14 heures jotee ak bu 18 heures jotee itam. Rajo Fawzayni Fawzu FM da koy teg itam bu 20 heures jotee. Rajo Touba Fall dana ko teg mu waxtaan wi itam bu 8 heures jotee ci suba. Rajo Mubarak FM dana ko teg 21 heures. Rajo Benno FM dana ko teg 17 heures. Rajo RTS Touba dana ko teg 10 heures 30. Rajo Lamp Fall FM dana ko teg 15 heures 30. Rajo Jant bi FM dana ko teg bu 16 heures jotee. Rajo Leer gi FM dana ko teg bu 9 heures jotee. Rajo UCAB FM dana ko teg 9 heures. Rajo RFM Touba itam da koy teg. Kon yooyu képp koo xam ne bëgg naa topp waxtaan wi rek, soo demee foofu dana ko mën a teewluwaat. Xam naa kon ngir njëkkatee waxtu wi rek dañuy jox oustaz Ahmad Mbow mu jot li sëriñ bi li nga xam ne moo fi jot a rot ci ay laaj jëm ci li sëriñ bi doon waxtaane. Kon oustaz, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar ci weer wu sell wu teddu mag bi. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu ci turu muassasatul Wafa bi xuquuqil iman, di la sant lool ci waxtaan wi. Teewlu nañ ko te it jariñ nañ ci bu baax a baax a baax. Mbokk mi nee na ginnaaw bi mu rafetlu waxtaan wi, da doon laaj ni ki jàng naka la mën a def ba dégg arab ci lu gaaw, wan yoon moo gën a gaaw rek ci kuy jàng arab pour mu dégg arab.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sëñ Oustaz Ahmadou, ñu ngi lay delloo nuyoo ziar bu baax. Xëy na ban yoon moo gën a gaaw moom ci dégg arab, xëy na ay yoon yu baree bari am na ci, waaye man yoon bi ma jàpp ne moo ci gën a gaaw moom mooy njàng bi ñuy def ci majlis bi. Maanaam mu fexe ba war naa fexe ba téere naxw yi mu jàng ko, bu fekkee lu gaaw la ci jublu, lu mel ni jàngee, maanaam am na téere ñuy commencé pour nga mën a am benn départ, lu mel ni naxwu maanaam juzu wala juzu saani bi. Soo paree tamit nga jàng saadu tulab ak mutammim ak alfiya, nga xam ne moom wàllu naxwu moom ak sarf, xëy na notion sarif ak laamiya. Léegi bu dee ci maanaam li koy tax a gën a dégg nag mooy téere loxo yi. Comme téere loxo yi ñu jàngale ci majlis bi moom, man gis naa ne ñi ciy génn ñaare ni ñuy géejoo ci làkku arab du bokk ak nga xam te ne jaaru ci. Ñaare concours bu ñu def sax da ngay gis ni ñi nga xam dañoo génnee ci majlis bi daanaka ñoo ciy jiitu. Am daal téere yi loxo yi nga xam ne moom la ñu xam rek, mel ni ay hamziya, burdu, laamiya, ba dem ba jàng shu'ara, maqaama, téere yi adab yooyu moo lay dimbali bu ko naxu ak sarfu accompagner, Yàlla mën na ko suturaal mu maanaam mu dégg ko ci anam gu gaaw, incha allah.
Jërëjëf. Mbokk mi mu doon laaj ba tey rek, laaj bu mel noonu la doon laaj. Nee na ku bëgg a dégg naxwu, wan yoon moo gën a gaaw rek ci mu dégg naxwu?
Waaw, bu dee naxwu moom, man li ma jàpp te seetlu ko mooy ñi nga xamante ni ba tey ci loolu lay ñëwaat daanaka rek, dañoo xaw a lëkkaloo, maanaam wàllu majlis bi daal, ñi nga xamante ni jàng nañu, maanaam am na programme naxwu bu ñuy tëral, xam ne si Ibrahima ni def na ko ay kaset léegi, naxwu waadix jusu awal jusu saani bi. Su paree li ñuy jàng ci tomb yi comme ni ñu koy jàngee fii ñun ci suñ kii yi nga xamante ni dañ lay jàngal tomb yi, am na fii bari na ñu ko am. Boo paree nga jàng li nga xamante ni moo di Saxaaru tulaab ñoom ba la koy jàngal ba pare da nga koy i'rab. Loolu ñaare ñi nga xamante ni ñoom jaar nañu foofu, après ñu àggale seenum jàng mu tamit ak alfi sax da ngay gis ni duñ ci am jafe-jafe loolu daal. Gis ñaar daal bu maanaam fondement bi daal dëgëree ci anam googu, da ngay gis ni ñoom ñaare pour ñu continuer daanaka da leen di yomb, te daanaka li ci kanam lépp bu leen ci Yàlla sutura la mën nañoo dem bokk ci abaxire yi ci anamu naxw ak sarf. Xëy na loolu la ñuy doon kii.
Jërëjëf. Ki mu ne ndax gisoo ni école yi normale yi, maanaam ENEA al-lugha al arabia, wares na ko faa gën a jox ak bu baax ngir ñi nga xam ne ñoo ci génne ci làkku arab jànge ci mën a dugg ci administration bu Sénégal bi di ci liggéey. Maanaam école ENEA yi nga xam ne dañuy jàngal arab, mu ne ndax gisoo ni ñi fay jànge war nañ leen a gën a jox àq ba buñ ci génnee ñu mën leen dugal ci administration bi ñu di ci liggéey.
École normale. Waaw, ah kay.
ENEA la bind, waaye xam naa école normale.
Waaw, loolu moom mooy li yoon sax nag. Waaw, mooy li yoon. Ñi nga xamante ni moom par exemple tey dañoo yaakaar naa wax naa ko ci biir waxtaan wi, maanaam ki nga xam ne dafa am maanaam licence, am master ci lugha al arabia, ñëw nga defloo ko maanaam formation école normale, normalement ñooñu ñoo gën a yàlla ci jàngale ci barab yi nga xamante ni ñoom la état bi di recruter ci ñeneen ñu mën a doon. Tey par exemple tey bokk na ci li ma ko doon waxee léegi tey, problème foofu tamit warees na koo xoolaat, maanaam ñi nga xam dañoo am ay licence ak ay master ci beneen domaine bu bokkut ak maanaam lugha al arabia, ñu xool maanaam yeneen barab yu leen mën a dugal. Ñi nga xam ne nag dañ koo am ci lugha al arabia, ñu defal leen information foofu, buñ paree tamit ñu yóbbu leen ci école yi ñu dem jàngale ci. Loolu moom mooy li nga xam ne moo war a am.
Jërëjëf. Mbokk mi mu ne ndax njàngum arab bu njëkk ba ndax daanañ xam xew sew, daanañ xam sew sew yi comme nii nga xam ne ci jamono ji noonu lañ ko xamee, maanaam niñ ko xamee léegi, ndax njàngum njëkk ma ñoom daanañ ko xamee noonu?
Waaw, man damay jàpp ne sax ñoom ñoo gënoon a xam sew-sew yeeg yooyu ci seen jamono ji léegi, ndax xam nga ni ma ko waxee léegi, programme bi ñu daan jàngee, mag ñi daan ko jàngee, day programme bu riche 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 boo xamante ni daa nekk sax léegi dafa xaw a tumuraanke. Par exemple tey ki nga xam dafa toog nga indi téere mu tëral la ko ba mu jeex, am ci mag ñoo xam dañ daan jàngaat téere ba di ko mokkal sax, di ko tariwaat, dégg ko, mën koo jàngalewaat. Ki nga xam dafa jàngi noonu bokkul ak njàngum léegi nii nga xam ne mën ngaa am programme sax ci année bi, am ay gàllankoor yu bari am ci programme boobu jeexul, ëllëg nga tëb demaat kii nangam yu demee noonu. Maanaam sew-sew yi ak maîtrise làkku arab moom ay gis ni ñi nga xamante ne ñooy ñu njëkk ña, maanaam jëmmi jàng moom ñoom la ko Yàlla gën a jagleel sax. Booy xool daanaka sew-sew yooyu ñoo koy gën a mën a seetlu daal ci li ma ci analyse ma ci def wax.
Jërëjëf. Mbokk mi da doon laaj lan moo wuutale njàngum majalis ak njàngum école.
Waaw, njàngum majalis ak njàngum école moom bokkuñu. Njàngum majalis nag moo gën a gaaw, ndax nit ki daanaka ci 3 at rek mën ngaa jàng mboolem téere yépp, géeju ci làkku arab, maîtriser làkk bi, mën a maanaam taalif sax ay téere bu la defalee information ci anam yu gaaw, mën a taalif sax ay téere yoo xamante ni mën nañ koy jàngale ci école yooyu. Njàngum école nag xaw naa yàgg, xëy na système la boo xam ne yàgg na, ndax dangay commencé fii ba tribunal door a am bac. Te it ni ma ko waxee léegi, ci biir programme yaa ngi fay jàng, am na ci yoo xam ne day àgg, am na ci yoo xamante ni tamit du àgg. Maanaam daal gis naa ni njàngum majlis bii ñuy def moom moo gën a gaaw. Bu fekkoon ne nag bu ñu ko jàngee ba noppi léegi dañu lay jël defal lay formation, xool nun ko méngalee daal ba nga xam tey boo defee nga mën a continuer ci école yi. Loolu yaakaar naa lu am solo lay doon. Tey léegi sax mi ngi commencé am, gis ñoo xam ne majlis bi la ñu jàng, def 3 at 4, def candidat libre bac, Yàlla def sutura dañuy bokk ci ña jiitu sax far, ñu daal leen commencé di leen orienté ci université yi. Am na tey yenn daara majlis yoo xam ñi ngi commencé di organiser loolu ci jamono yii nii. Loolu moom dañuy jàpp ne daal man ci sama xalaatu bopp, njàngum majlis bi moom moo gën a gaaw, moo gën a dëgër ci nit ki maîtriser làkku arab, man cee jaare tamit Daal di rawatina sax ki nga xam dafa jaar ci daara alxuraan, jàng ba pare, jàng ci kii yi ñu ko waxeeti, maanaam alxuraan mu jël temps lu bëree bëri, bu dema dugg ci école da koy gën a yeexal. Léegi nag bu jàngee majalis ba pare nag defi candidat libre ba continuer njàngam, loolu bokk na ci tamit li koy dimbali. Kon daal man jàpp naa ne noonu laa gisee ne moom noonu laa ko kii wax.
Jërëjëf. Kon Mbakke, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di ñaan Yàlla mu bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am na solo lool, jëriñu nañ ci waxtaan wi. Tomb yu bëree bëree bëri indil nga ñu ko yoo xamante ni yépp képp ku teewlu waxtaan wi rek insha allahu taala dina ci mën a jëriñu baax. Muy làkk wu am solo moom làkku arab, doon làkk woo xam ne ni nga ko waxee sunu mag ñi fonkoon nañ ko lool, mu jaraloon leen lu bari itam, ñu daa ci def ijtihaad bu baax a baax a baax. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di sant délégation bi nga xam ne ñoo jóge ci la Daraman,